Salaamaaleykum mbokk internet Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Comme niñ toppee engouement final bi ak coupe beeg ak ay Lions yi, noonu lañ ko continuer di ko def ak yéen ba tax ñu ñëw fii nga xamante ni moom mooy kër presque jumeau wu Sadio Mané. C'est son, comment dirais-je même, sosie, autant pour moi, c'est son sosie. Ñoom ñaar ni ñu nduroowee dafa extraordinaire, c'est trop. Donc moo tax ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy boobee rassemblement. Mais avant ça, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen mbokk internet yi, mu daal di présenté wu, ñu soog di dugg ci waxtaan bi. Mon grand, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay dellu ziar. Maa ngi tudd Gérard Lona Mané. Aussi di leen remercier déplacement bi ngeen def, yéen waa Univers Info. Di nuyu aussi sama grand François Sara Camara, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu soxnaam, di nuyu aussi Angelina, di leen dalal jàmm.
Mais yow, quelle coïncidence, Mané nga sant.
Si, waaw, Mané laa sant, waaw.
Mais yow sa nduróo waale ak Sadio Mané, lii yéeme na de.
Ah mais mbir Yàlla la, mbir Yàlla la, waaw.
Vous avez les mêmes façons de faire, ni ngeen di waxee et tout. Fan nga jógee?
Man maa ngi dëkk Koungheul. Waaw.
D'accord. Dégg naa bi ngay ñëw da nga dox.
Waaw, damaa dox, 5 jours de marche laa def. Ça fait 420 kilomètres.
Pourquoi tu as choisi de marcher?
Parce que Sadio amul leen lu mu ko mën a defal, moo tax ma choisir xaaral ma dox 420 kilomètres pour mu ñëw rendre ko hommage.
Final bi muy am démb, fan la la fekk?
Final bi muy am démb, mu ma fekk Sindia. Sindia laa ko seetaane, waaw.
Naka nga dundee woon yooyu moment d'émotion?
Non, man damaa amoon yaakaar rek, moo tax ma jógee Koungheul ba Dakar pour ñëw feetu si, accueillir ko.
Bi ñu ñëwee ba série, est-ce que jàppoo woon ni bon, tey moom ça sera pas la bonne?
Non, man kay confiance laa ñëwee woon, xam naa woon moom ndam mi moom day ñëw, waaw.
Septième minute, Sadio Mané am penalty, ñëpp yaakaar ne dañuy libéré, Sadio raté penalty bi. Moment boobu aussi tamit, naka nga ko dundee?
Non, boobu damaa gëm ne affaire bi day ñëwaat.
Mais loo gëm-gëm nit nga, après benn instant tamit di nga am benn moment boo xamante ni c'est moment de doute.
Non, amu ci woon mbetteel, amu ci woon mbetteel, parce que xam naa ne moom Égypte mënu dóor Sénégal, day métti rek, mais Sénégal day dóor Égypte, waaw.
D'accord. Yow nga nduroog Sadio Mané d'une manière extraordinaire. Ku la xool day jàpp ne yow ak Sadio yéen a bokk ndey ak baay, ba pare nga def sa look, rëdd sa tere nii. Donc ressemblance boobu noonu, buñ la dee jël koo xamante ni c'est un joueur international, le plan vraiment international, nga am ak moom boobee rassemblement, nit ñi di la ko xoolee wala ñu lay woowee tur boobu, qu'est-ce que ça te fait?
Vraiment, loolu aussi succès la ci benn côté, succès la ci benn côté, parce que Sadio Mané, Sénégalais dañ kaa bëgg seen biiru xol. Aussi le fait que nit ñi aussi di ma woo, kaa ñu photo, kaa ñu photo aussi, loolu tamit am na feneen fu may yóbbu, am na feneen fu may yóbbu. Ko dañuy ko fu may yóbbu mooy Sadio Mané kon am na njëriñ ci biir réew mi aussi, day bëggal askan bi, mi ngi bëggal Sénégalais. Sadio Mané fierté la ci Sénégal, waaw.
Yéen ñaar mos ngeen am occasion gisante?
Non, Sadio Mané mosuma ko teg bët, waaw.
Lan moo waral loolu?
Lu waral loolu, parce que aussi maa musul def benn réaction pour gis ko, waaw.
Non, à travers Univers Info, l'international, bu dee yaa ngi ñuy seetaan, mais il va falloir que nga jéem a jël numéro am. Xam naa ni ça va passer au bas de l'écran, je sais pas comment on fait rek ba nga jot numéro am, parce que kii da ngeen a war a gisante, ah, parce que nduróole du chaque jour lañ koy gis, te dañ naan Yàlla lu mu bind ñaar la, mais mën na bind tey kenn mu nekk ci continent bi, keneen ki nekk beneen continent, mais même continent, même dëkk, même nationalité, même sant, c'est autre chose, ah, vraiment.
Ah, yéeme na de, mais aussi ñu xam ne mbir Yàlla la rek, parce que Sadio aussi bokkuñ sax benn xeet, waaw, parce que aussi moom kii la, soose la, man koñaaji la, waaw.
Yéen ñaar, calme bi nga calme, on voit un Sadio Mané, buñ la xoolee, yow yaa koy toppandoo wala da nature ni nga mel?
Non, man nii laa mel, mën nga ko laaj sama grand bi, man nii laa mel, ah.
Ni muy waxee nag, da nga ko daan répété xanaa.
Nii laa mos a mel, man nii laa mos a mel, vraiment nii laa mos a mel.
Waaw, mbir Yàlla la aussi, nga xam ne aussi mbir Yàlla am na.
Yow, boo gisoon Sadio Mané tey, nga toog ak moom, lan nga koy njëkk a wax?
Dama koy remercier ci CAN bu mu def. Loolu laa ko njëkk a remercier ba pare ne ko Sénégal yëpp ñu ngi lay suivre, Sénégal yëpp bëgg nañ la, parce que man mi def 420 kilomètres ba gars yi di ma jaawal ak Sadio Mané, ñaan yi ñu koy ñaanal vraiment ci kanam la jëm ba musa baisser les bras, na nga gën a continuer lu mu doon def benn, na ko def juróom mbaa mu def ko 10, waaw.
Sur le plan social, c'est quelqu'un de bien. Gis nga dëkkam li mu fay def ci hôpitaux yi, ci école yi, même Cameroun bee mu demoon di football, am na ñu bari ñoo xamante ni moom moo jël xaalisam daggal leen ay billets ñu ñëw. Am na ñoo xamante ne biñ blessé foofu Cameroun, am benn famille boo xamante ne dañu manqué woon, je sais pas, 400 000 francs pour fay malade bi, te du nationalité sénégalaise, moom moo ko jël en charge, fayal ko ba mu génn. Boo gisee Sadio Mané def acte yooyu, qu'est-ce que ça te fait aussi?
Aussi damay encourager am man en tant que jeune, parce que tey boo nekkee jeune tey oui, tey nga nekk xale, da nga am idole, nga am ku ngay roy, parce que acte yi muy def yooyu noonu tey si sigil na Sénégal, dem ba Cameroun jël 400 000 francs dépensé ko ci nga xam ne mosu ko xam te bokkuñ benn dëkk. Xam nga loolu tamit aussi, loolu fierté sénégalais yëpp la, waaw.
Yow, qu'est-ce que tu fais dans la vie?
Man damay élevé.
Yow, daan nga football?
Waaw, damay football, mais taxuma mën a football nag, wax dëgg Yàlla.
Mënoo football. Ban poste ngay jouer?
Waaw, man parfois damay jouer attaque, parfois damay góolu.
Parfois nga jouer attaque.
Parfois ma góolu, waaw.
Parfois nga góol. Waaw. Soo mënoon a football, Franc, oh Franc, Franc xale bu mënoon a football àdduna tukki. Waaw. Mais bala ngaa dem, xanaa di nga jéem a fexe gisanteeg Sadio, ngeen photo et tout, parce que des moments yoo xamante ni c'est à immortaliser avant que muy dellu. Vraiment, ak effort yi nga def yëpp, dox dëkk ak dëkk pour ñëw soutenir ko, donc yoon la yow Sadio Mané yéen ñaar ngeen gisante. Est-ce que yaa ngi ciy def ay jéego?
Si, maa ngi si def ay jéego, parce que maa ngi ci média yi aussi, maa ngi wax ak média yi ñu gën a yombal kii bi, gisee bi quoi, comme aussi yéen da ngeen a def, xam nga aussi day gën a yombal gisee bi. Vraiment bëgg naa ko gis, waaw.
D'accord, mais yow, pour équipe bi nga xamante ni mooy génération Sadio Mané dans sa globalité, ñu jël li nga xamante ni moom mooy Coupe d'Afrique, ñu koy xaar ay ati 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 at, chaque génération bu ñëw rek suñu yaakaar tas, ñoom ñu ñëw indil ñu coupe bi en chair et en os, coupe sax bu dee nit la. Donc ngay tiim coupe bi nii, xam ne Sénégal moom moo ko jël ci CAN bi nga xamante ni moom lañ defee Cameroun. En tant que Sénégalais, ban yëg-yëg nga ci am?
Vraiment ñu ni sant di leen gërëm aussi, ñu wax ne coupe bi Yàlla nañu jëg, waaw. Sénégalais bu kontaanul amul, ñëpp a kontaan, waaw.
Mais yow, look bi kañ nga ko def?
Bi avant mes départ di ñëw la.
Doo tourné amaat jëlaale ko. Xam ngeen, vous les fans de Liverpool là, vous avez reconnu ce trait là. Xam ngeen lii. Non, mais c'est très inspiré, macha Allah. Look bi moom beneen affaire la, beneen affaire la. Mais da nga, tu as l'air fatigué là, da nga sonn.
Si, waaw, dama sonn, vraiment maa sonn, parce que de tey fajar maa ngi jógee 5 heures du matin Sindia, mais si fi presque 11 heures, 11 heures moins 10 la egg si, la egg si.
Rek yow mënoo woon a jékki-jékki boo demee benn kii rek nga dugg oto ndànk wàcc doxaat?
Non, xam nga.
Franc la loola.
Xam nga tey boo amee tey affection ci nit, coono doo ko yëg. Tey boo bëggee dara doo yëg coono, te Yàlla dafa def man damaa bëgg Sadio.
Lan moo la gën a neex si Sadio?
Sadio, li ma gën a neex si Sadio, parce que aussi dafa calme te dafa baax te dafa bëgg Sénégal, waaw, loolu moo gën a neex.
Nga ko wax nag mu takk jabar.
Non, dina takk, dina takk, dafa gisugul rek, mais dina.
Léegi yow sa sonn bi, coono gi nga sonn moom, man ci boo ci loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko quoi, parce que 5 jours nga koy dox. Boo daan xiif, noo daan def ak yooyu? Tu avais de l'argent pour acheter de quoi manger?
Non, bi may départ, parce que waa Koungheul ku ne mu ngi doon woo di ma soutenir. Fait l'occasion sax ma mun gërëmaale Matar Sarr yor xibaar Bambuk, parce que mu ngi doon woo heure fu ma toll fu ne mu ngi may woo. Sama xarit yi nekk Koungheul, Parce que mënu ma citer ñëpp ñu ma doon envoyé. Wax dëgg Yàlla, ñu may envoyé pour lu may jëndee ndox ay yooyu noonu. Waaw, ak François ak ci Dame Ndour, ñoom ñëpp ñu ngi doon soutenir. Ah, aussi ak dëkk bu mu def escale bu ne, borom kër ga moo may gérer ba nii lay départ ñëw foofu noonu, waaw.
Boo ñëwee ci dëkk yi, ñoom ñu xam ne carrément Sadio Mané ma ngi Cameroun, nekkul Sénégal, nga dugg ci dëkk rek, gars yi jàkkaarloo ak yow, population bi naka lañ daan réagir?
Dañu ne carrément: xanaa dafa la nga bokk Sadio Mané nga koy nëbb nit ñi. Loolu lañ may may de.
Mais sa sant bi surtout, boo présenté woo nga ni Mané nga sant.
Loolu la ñuy wax kay. Mané, Mané rek moo ñu boole laa lay wax, Mané rek moo ñu boole aussi, fans la, waaw.
Bambali mosoo fa dem?
Non, mosuma dem Bambali.
Tu ne penses pas y aller pour au moins découvrir sa famille, xamante ak famille bi? Loolu dina gën a yombal mbir mi tamit.
Si, dinaa fa dem, bëgg naa fa dem, waaw, bëgg naa.
Boo fay dem, ñun ñooy ànd ak yow, waa Univers Info. Booy départ di dem rek, wool Franc moom, c'est mon ami, c'est mon frère, grand bu cool la. Donc woo ko rek, moom mu woo ma, ñun ñu déplacé wu ñun tamit, te doo ñu resal dara, lépp ñu ñoo koy gérer suñu bopp, accompagner la ba foofu nga découvrir ce beau village là.
Ok, waaw, amul benn problème. Ok, Yàlla bu ko dogalee rek.
D'accord, kontaan nañ bu baax toog ak yow, Sosi Sadio Mané, macha Allah. Mu doon moom aussi nit bu calme, nit bu yaru. Sama grand boole ma ak moom, ñu bokk nekk ci koñ bi, mais muy def lu nice, respecté ñëpp et tout. Moo tax man bu ma soxlaa rek, ñëpp dañuy ñàkk. Moo tax ma bàyyi la ma doon def yëpp ñëw aussi, te je l'ai pas regretté vraiment, parce que Sénégalais yi bu ñu la gisee dinañ kontaan, dinañ kontaan trop. Te ñun lépp luy bëggal Sénégalais yi aussi tamit ci la ñuy dox, ci la ñuy dem. Di ñaan Yàlla rek à travers cette émission, incha Allah, Sadio recevoir la, gis affaire bi, recevoir la, parce que vraiment ça me fera vraiment plaisir de vous voir ensemble les deux, ngeen photo. Xam nga kenn du xàmmee kii mooy Sadio wala kii mooy Sadio.
Na dina moom. Waaw, soob Yàlla kay. Loolu la ñuy ñaan.
Léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo, xam nga ñu joxante rendez-vous très prochainement rek.
Waaw, amul benn problème. Man heure boo leen contacter grand bi rek, je suis disponible, waaw.
D'accord, lan ngay wax sa waa dëkk, say xarit, say am di jàmm?
Dëgg Yàlla, maa ngi gërëm waa Koungheul, di leen gërëm bu baax. Man leen maa ngi ci jàmm aussi. Sama xarit it aussi, aw ma seen fay, waaw, aw ma seen fay, waaw. Yéen aussi tamit aw ma seen fay, maa ngi leen gërëm bu baax a baax. Oui.
Ñoo bokk lépp. Voilà Amath, gis ngeen li nga xamante ni moom lañ leen indil ba tey. Ñu ngi ci mbégte CAN bi. Ah, Sénégal moom moo jël coupe bi. Donc lépp loo xamante ni day concerner équipe nationale du Sénégal, dañuy dem indil leen ko. Kii ñu leen indil mooy Sadio Mané, xale bi dugal bii bi, xale bi libéré peuple bi. Gis ngeen ressemblance bi. Ah, xam naa ne kontaan ngeen, mbokk internautes yi. Donc yéen aussi ngeen prier pour lui, ngeen ñaanal ko aussi Yàlla boole ko ak Sadio Mané, xam nga, parce que tamit comme li may wax rek, ressemblance yombul. Donc bu ko Yàlla dogalee ñu bokk même dëkk, bokk sant, bokk nationalité, war na mën a yomb gars yi, war na mën a neex. Donc Sadio, bu dee yaa ngi ñu seetaan aussi, il va falloir recevoir notre ami là. Donc ngeen gisante, jël ay photos, parce que ça lui fera vraiment plaisir. 400 et quelques kilomètres la dox, n'est-ce pas? 420 kilomètres dox ko en 5 jours, rien que pour te supporter, pour te faire plaisir. Donc c'est pas donné à tout le monde, c'est pas donné à n'importe qui. Donc gersul waa ji aussi, ngeen gisante, ngeen toog, ngeen photo, waxtaan et tout, incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di féliciter waat encore une fois le peuple sénégalais. Ñëpp laay féliciter parce que coupe bi coupe bu ñëpp la. Donc buñ ko jëlee, duñ wax Aliou Cissé, duñ wax Sadio Mané, Sénégal la ñuy wax. Donc c'est le Sénégal qui gagne. À la prochaine, peace.